Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa mbokki diaspora bi, mbokki àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare te di leen ñaanal kenn ku nekk foofu ma di nekk, Yàlla na sama borom gën a dolli jàmm bu baax a baax a baax. Du nuyu képp koo xamante ni yaa ngi biir Sénégal ak képp koo xamante ni yaa ngi biir Bamako ak ñëpp ñu nekk ci diaspora bi rek, di nuyu ñëpp, di leen ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Tey ñu ñëw amoon benn waxtaan tuuti. Waxtaan yi ñu ngi koy jëmale si li nga xamante ni mooy suñu mbokku sën yi, si li nga xamante ni moom moo xew Sénégal, muy élection maire yi di am nii. Li tax ñu si def waxtaan nag, jubluwuñ si lu dul gën a yee suñ mbokk jeunes yi, ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne élection yi di ñëw nii, kenn ku si nekk rek nang si demee ak sam xel bu baax a baax a baax. Te xam ne ñi nga xamante ni ñoom lañuy topp muy ñii di xëccoo maire yi, majeure partie bi ñi si ëpp, doo si gis seeni doom, doo si gis seeni jabar, doo si gis seeni mag, doo si gis seeni rakk. Daanaka ay doomi jàmbur yi rek kese rek ñoo si faral di nekk, ñu leen siy gaañ, ñi di si am ay blessure, ñi ñu leen si rey. Te loolu lépp ki tax nga koy def, gisoo si doomam, gisoo si kenn benn loo xamante lu taq si moom la. Kon ñun ñi nga xamante ne ay jeunes lañ te nekk ay ndaw, loo war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Parce que gis naa ay image yoo xamante ni si internet bi, muy ñoo xamante ni yor ay jaase, yor ay yet, arme de balance, si loo xamante ni dangay ut ndam pour lan, ndam li pour lan la, pour noo gañee maire bi. Loolu warta tax yow jeune bi nga di sacrifice sa bopp, mbaa nga tax yow nga di ci rey sa bopp. Yow te yow ki nga koy defal amaan, est-ce que bu faloo moom, ndax est-ce que bu faloo ndax lim leen wax mbaa lim leen dig ndax dana leen ko defal. Kon loolu dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, parce que dafa am yoo xamante ni maanaam bul topp nit ki si li nga xamante ni mooy maanaam intérêt personnel. Daanaka boo xoolee politiciens yi, ñi si ëpp seen intérêt personne kese moo tax ñuy xëccoo li ñuy xëccoo. Waaye am na si ñoo xamante ni nag moom donte li ñuy xëccoo te seenu askan moo tax, waaye boo compté ñu néew la, ñu néew a néew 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 ñoo ko si def. Kon daal bëgg naa yéen ñi nga xamante ni wala ñun ñi nga xamante ni ñooy jeunes ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne woote élection maire yi du rayante, du guerre, du dara. Kenn ku nekk na nga xool ki nga xamante ni mu am nga yaakaar ne mooy gën ci sa maire, te am nga yaakaar ne su ngeen ko fa tegee dana liggéey, ngeen jéem ko faa teg. Parce que dafa am loo xamante ni man duma ko nangul kenn, parce que man duma jël koo xamante ni maanaam ay doomam, ay magam, ay rakkam, ñépp ñi ngi nekk seen kër, nekk en sécurité, man may topp ci ginnaawam di daw, yaa ngi dégg, di rey sama bopp si loo xamante daanaka jëru ko, si loo xamante daanaka ñu ngi koy defal, ñu ngi koy defal. Après est-ce que retour bi yow ñoo xam ne ñoom danañ la fay loolu? Waaw. Kon jamono ji bu yóbboo nit ñi nañuy bàyyi xel bu baax, ñun jeunes yi nañuy gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, waaw. Parce que Sénégal moom daanaka léegi politiciens yi moom li Yàlla xam dana de fii nii mënoo see gëm kenn, mënoo see gëm kenn kenn, parce que kenn ku nekk su ñëwee ba wax ba teg ba bàyyi, danga naan kii moom dana defar Sénégal, te alors que waxe kese du jeex. Nañ gën a bàyyi xel askan wi, nañ gën a bàyyi xel askan wi bu baax a baax a baax, xam ne ñun dañoo nekk ay jeunes, te ñun jeunes yi ñun ñooy war a defal Sénégal. Kon ngalla bu nu maire yi ñiy xëccoo, ñii di xëccoo élection yi, ngalla bu ñuy jox ay 1000 francs ki ay 5000 francs ki, après yow 1000 francs yooyu ak 5000 francs yooyu da ngay sóoraale conséquence yi si yi mi lay defal yow.
Conséquences yi nga xamante ni moom la après moom la war a rendre compte. 1000 francs yooyu ñu la jox wala benn 5000 francs boobu nga lekk ko, sol t-shirt daw après. Alors loolu lan mooy avantage bi? Lan am réew loolu yoru ko. Ñun jeunes yi nañu xam ne ñun ñoo war a defar Sénégal. Sénégal kenn dañoo ko defar ku ñun jeunes yi. Jéem a tegg ci am njub, jéem a ñafe, jéem a nangoo liggéey. Yaa ngi dégg, politiciens yi ku ñu soxla ñoo ne ñun amuñ temps boobu. Bu élection jotee, bu wootee joto yi, kenn ku nekk xool ki nga xamante ni am nga yaakaar ne soo ko tegee sa gox yi nga xamante boo ko tegee sa maire dana la liggéeyal, nga teg ko fa. Waaw, parce que ñun li ñuy gis muy xew Sénégal ñun neexuñu, te ñun ñu ngi fii si àll bi, te am na yoo xam ne bu ñu koy gis muy am te wóorut, suñuy rakk mën nañ see bokk, mbaa suñu doom ak mbaa ñeneen ak ñeneen, mbaa suñuy mbokk, mbaa ñu si ñun. Te alors que yow ñi nga xamante ne ñoo tax nga rey sa bopp, yow doo si gis kenn kenn koo xamante ni maanaam doomam la wala mbokkam la wala jabaram la dara. Non, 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 non. Ñu neen rek lañuy bàyyi ñu nekk si mbedd yi, topp politiciens yi di rey suñu bopp. Dafa metti, dafa am loo xamante ni war nañ koo seetaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Politiciens yi daal war nañoo gën a bàyyi xel, gën ñoo jox suñ gëdd te respecté ñu, parce que dafa am yoo xam ne dafa mel ni sax dañoo xaw a desee respecté. Dafa am loo xam ne daal day xaw a nuru ñàkk respecté sa population. Te kon bu yàggee rek, parce que ñun dem nañ ba nga xamante daanaka ñun amatul kenn koo xamante ni gëmmati nga benn politicien. Politicien day wax a pare, li muy wax yow daanaka doo si gëm dara, parce que danga naan kii li muy wax rek la fi moromam waxoon. Alors kon Sénégal ñun fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Dem dema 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 dem xanaa daanaka yow nit bu waxatee sax li muy waxee yow doo ko mën a gëm. Loolu sëñ bi dara jëru ko. Yéen ñii nañ leen koy moytu bu baax a baax a baax. Waaw, nañ leen koy moytu, parce que am réew loolu da ko yorut, am réew loolu da ko yorut. Am réew dëgg dëgg moo koy yor. Nit ki li nga taxaw di ko dige, te yow leer na leer yow li ngay wax nii nekkul dëgg si yow. Est-ce que kooku mi ngi sóoraale diggante bi ak suñu borom? Mel ni daal nit ñi léegi fa ragalatuñ Yàlla quand même. Jeunes yi daal laa bëgg nañ gën a yeew, ñu gën a yeew bu baax a baax a baax, gën a xam fan la ñu teg suñu tànk, ba ñu topp politiciens yi seen rythme yi ñu doxee nii. Non, du dem, loolu demut. Na yoo xamante ni sëñ bi doxul am réew. Nii dafa nekk loo xamante dafa am importance trop si am réew. Am réew sëñ bi du lu la neex rek, lu la neex taxaw waxu nit ñi, te alors que yow li ngay wax yow leer na leer Yàlla doo ko def. Ça veut dire que loolu fan la tege Sénégal? Kon ñun jeunes yi nañ gën a bàyyi xel suñu bopp baax a baax, te gën a nangoo liggéey, te gën a nangoo liggéey, bañ a topp yenn yi rek, topp garam place yeeg, waaw, topp taatu garab yi di ataaya ba yenn heure yi amul solo. Nit boo nekkee ndaw, nekk xale, nekk jeune, sa life waroo koo sàggane, waroo di xëy te dëkk jóg rek, amul importance, parce que temps bi moom la xas dem rek perte nga ko, te loolu du ñëwaat mukk. Waaw, kon nañ leen gën a nangoo liggéey ñun jeunes yi, gën a bàyyi xel baax a baax a baax, waaw, te bañ a xeeb dara nag, bañ a xeeb dara, parce que loolu dafa am importance. Parce que léeg-léeg da nga gis ñoo xamante ni dañuy nekk dara xeeb ko, te alors que yow la ngay xeeb ëllëg suñu borom mën a def sa teraanga si la nekk, sa am tekk si la nekk it. Loolu lépp mën mi ngi si, waaye nañ leen bañ a xeeb dara rek. Waaw, nangoo liggéey daal te bàyyi politiciens yi bañ leen topp. Waaw, gisoo si kenn ko xamante doomam mbaa sëram mbaa mbokkam kenn du si nekk. Ñoom ñooy yow bu ko defee yow ñu jël la yow, utiliser la yow, jox la benn t-shirt, jox la benn 5000 francs, nga topp si di nangi nangi di rey sa bopp. Alors que loolu amul benn njëriñ. Ngeen bàyyi xel loolu baax a baax a baax a baax. Ni ngi nuyu ñëpp nag, di ziare ñëpp, waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla nañu suñu borom boole defal jàmm. Di bëgg na ngeen ñaan ñu ne suñu réew mi nga xam ne mooy Mali fi ñu nekk nii, suñu borom gën ña fee dolli jàmm baax a baax a baax. Ndax xaw naa am ay coow tuuti pour ay wax waak ngeen gën ñoo dolli ci ñaanal bu baax rek. Su ko defee suñu borom defal ñu fi jàmm ba réew mi gën a dalaat bu baax a baax a baax. Su ko defee lépp dellu fa mu nekkoon, ñu mën a bàyyiwaat frontière yëpp. Loolu ñu ngi koy ñaan bépp jullit rek, ngeen ñaanal ñu ko, suñu borom defal ñu ko. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Merci beaucoup.